Ngi noonu ñu jeexale ko nag ak premier ministre bi di Ousmane Sonko. Jamono ji ñuy wax ak yéen, ma nga fële ca Mauritanie, ca Nouakchott, ngir rek fas yéene fa amal ab visite 3 fan. Waaye nag ñu gis ne nag mbooloo mu takku takku daal di nañ koy tertu foofule ca Mauritanie. Assane, gis nga mbooloo mi tertu kii président bu Pastef, nekk premier ministre bu Sénégal.
Gis naa ko, waaw.
Xamoon naa ne nii ngay def. Waaw, dama lay bàyyi nga jàngat ko.
Li ma si jàngat, mbooloo mi ter Sonko nga ma laaj.
Waaw, ca Mauritanie.
Léegi lu ma si jàngat loolu? Mu ne ma gis nga mbooloo mi tertu Sonko, ma ne ko waaw, mu ne ma jàngat ko.
Waaw, visite ba mu fay amal, fas yéene dem Mauritanie ngir 3 fan.
Voilà, misi visitu lan la?
Yow lii da nga koo.
Waaw, damay laaj, visitu lan la?
Gis nga man Assane.
Waaw, damay laaj.
Def.
Waaw, xam nga da ngay sàppote. Ousmane Sonko lan lay wuti Mauritanie? Maa jigéen.
Assane, yow rek laay déglu, comme da ngaa ne bu ma dugg si sa.
Na duggal ma, dama laa laaj.
Non, man kon du ma la tontu.
Non, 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 defal Non, déedéet.
Sànq nan nga ma def? Comme nee nga bëggoo ku lay
Man xam nga fii laa doon xaar. Xamoon naa ne fii laa doon xaar. Nit ki boo koy jox da ngay jox lu leer. May joxagoo ma fi dara, ñi seetaan sax xam ne waxuma dara. Da nga ne ma Ousmane Sonko dem na Mauritanie, xoolal mbooloo mi ko tort. Man la waaw, nga ne ma jàngat ko.
Waaw, loolu de nga gis, loolu de nga gis ci élément bi. Loolu de nga gis sax si affiche Nu mu war a demee ko?
bi. Nee na wërta demee noonu nag. Ousmane Sonko ngi nii daa dem Mauritanie, ma ne waaw, mu ne xoolal mbooloo, ma ne waaw, mu ne ma jàngatal mbooloo, mbooloo lu ma si jàngat.
Waa li, ah déet.
Déedéet, wërta demee noonu.
Boo am mbooloo buñ ko tertoo kay, mu nekk mbooloo mu takk loolu, yàgg nga toog fii Ousmane Sonko génn, am mbooloo topp ko, nga joxe sa xalaat.
dafa am lu daan Tax mbooloo da nga daan wax leneen ba pare mbooloo mi da ngaa war ni ma Ousmane Sonko de dem na Mauritanie, waaye lii ko fa yóbbu, gaz bi feeñ seen diggante, wala nga ni accord yi ñu signé woon ak nangam ak nangam, ña ngi koy négocier.
Wax naa ko de, nee naa ko de fas yéene na faa def 3 fan.
Waaw.
Ngir ay liggéey.
Yan liggéey la?
Ma ne la gis nga mbooloo mi ko dar.
Waaw.
Liggéey bi kay Sénégal ak Mauritanie la.
Déedéet, waxuma loolu de. Da nga ne ma léegi mbooloo mi gis nga ko, man la waaw, ma ne ma jàngatal.
Waaw, mais Ousmane Sonko am na kérosène bu muy yàq di dem Mauritanie te defu fa dara.
Dafay defi dara, mais lam fay def nga xamut loolu nga xamut nag.
Diggante Sénégal ak Mauritanie.
Mais dama ne loola nga xamut, lam fay wuti yow xamoo ko. Yow mbooloo ma nga xam te mbooloo ma nga ma wax.
Waa san jàngatal.
Mais da ngaa war a gëstu lan la fay wut.
Waaw, yow laay déglu. Soo paree nga jox.
Ndax ñii seetaan da nga leen di jox information. Da ngaa war a ne Ousmane Sonko dem na ngir ñetti yëf, wala nga ne Ousmane Sonko dem na fa ngir ñeenti yëf, wala nga ne Ousmane Sonko dem na fa ngir benn yëf boo xam ne dina ko fa waxtaane, waaye si waxtaane dina fa am 3 fan yoo xamante ni dañ fa tënk nangam ak nangam. Danañ xool ni lañ fa signé woon si mbirum accord mi dinañ ko signé waat, mbirum pétrole bi dañoo gis ni niñ ko séddalee ñoom ñaar ñu négocié waat ko, gis nañu ni nangam ak nangam ak nangam. Bu ko defee nga ne ma lii lépp boo ko boolee ci biir dem ngaat mbooloo mu baree baree bari tertu nañ ko fa. Noo gisee loolu yi ma dikkal la si. Waaye mbooloo maa nga ne noo gisee mbooloo mi tojal.
To léegi tontu sa bopp, comme laaj nga ko sa bopp, tontul sa bopp.
Mbooloo mi de wax dëgg Yàlla, Ousmane moom mbooloo mu événement de. Ousmane moom mooy mbooloo moom.
D'accord.
Ousmane bu tëjoon vitre teen tam yollee ko dem ba fee mu ni cëpp 2 minutes mbooloo mi wër ko.
D'accord.
Waaw, kon nag mbooloo moom du neex a toj.
Jërëjëf Alaaji. Moom Ousmane Sonko, premier ministre bu Sénégal, dem fële ci Nouakchott ngir rek visite boo xamante ni 3 fan lay doon, ngir rek diggante bi dox ci Sénégal ak Mauritanie ak li ñu sekk mu di gaz bi nga xamante ni bokk nañ ko.
Dugg si gaz bi de, maa ko wax de, bul dugg sama pièce de. Bul tudd gaz de. Ousmane Sonko tudd fa gaz dafa ndànk. Loolu man maa ko wax Bokku ci élément bi de.
Waa léegi yow pare nga.
Maa ko wax, samay wax la de. Damay non, damay bañ nga jox élage gaz bi tëb gaz bokku ci. Man maan la Maan la da nga maa waroon a wax ni.
Di ma bàyyi. Di ma bàyyi de.
Non, man maan la da nga maa waroon a wax ni ma gaz baa ko yóbbu wala Ah.
Waa soo paree nga wax ma. Soo saa taalal sa micro. Soo paree nga wax ma.
Non, man maan la da ngaa waroon a wax ne ma gaz ko fa yóbbu wala pétrole ko fa yóbbu wala jën ko fa yóbbu. Maa la wax loolu, waaye waxuma la Non.
Yow sa réponse bi. Dégg naa ko avant ñuy yéeg.
Yow sama Wër na Yàlla.
Loolu laa la bëgg.
Billaahi man dégguma ko fenn.
Billaahi wallahi taalaay dégg naa la.
Man laa la wax. Dama la wax de, man laa dégguma man.
Dégg yow.
Xam naa loolu.
D'accord woon sax si lii.
Waaw.
Kon noppi, bàyyi rek.
dama la Man dama ni la Dama la bu sukkandiku ci li ma wax ni gaz.
bàyyi, dégg naa la bu yàgg. Assane, wax nga waa Alaaji nag doo si wax.
Waaw, damay bañ mu sukkandiku, dégg mu ni gaz bi te boolewu ko si woon. Yow gars yow fi ma yem.
Alaaji.
Fi ñu la jox waxal loolu élage dana ko mën a toj.
Sénégal ak Mauritanie dafa am lu ñu bokk, muy géej gi. Du dëgg lu ñu mënta xaajaloo.
Gaz dox seen diggante, ay mbirum napp ak lu nekk dox na ci seen diggante. Mu dem nag Mauritanie pour 3 jours yoo xamante ne nii dana la dem seeti, ñu fas yéene waxtaanee Sénégal, diggante Sénégal ak Mauritanie, ak mbooloo mi nga xamante ne nii teertu nañ ko ca biir dëkk ba. Ñu bàyyi la rek nga sànni ci sa xalaat.
Waaw, macha Allah, xam nga Assane dafay.